Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di wax ne rupture moom am na, changement am na, parce que su jamono daan toll fii ñu jublu tabaski, ku ne xam ne chauffeur si muy transporteur yi lu leen neex la ñuy def. Tey gis ngeen ministre bi ñuy wax Yankhoba Diémé mi nga xam ne moo yor wàllum dem gi ak dikk gi, dem na gare boo maraîcher wax matuwaay yi nga xamante si nii moom lañ fas yéenee jël ci tabaski bii di ñëw incha allahu rabbi. Te li waral loolu, lu ko jiitu ci tabaski gii jàll, chauffeur si danoo def lu leen neex ci transport bi. El Malick Ndiaye dem indi Dakar Dem Dikk, ñu yombalal nit ñi dem bi ak dikk bi ci transport bi ci tabaski daaw bi. Ñu defe ne ca lay yem, ñu jàppoowaat ak moom màggal gi, defaat ko ci gàmm gi, defaat ko ci événement yi fi jàll yépp. Tabaski ren bii nag, ministre transport Yankhoba Diémé dem na gaaru boo maraîcher, waxtaan na ak chauffeur ya, nee na dinañ jël seen matuwaay yépp ba duñu yokk paas yi, wala suñ koy yokk duñ ko yokk loo xamante si nii ku ci nekk day xam ne lii jaarut yoon, waaye suñu koy yokk danañ ko teg ci loo xamante si nii lu jaar yoon lay doon te ñëpp dañ koy àttan tamit. Waaye loolu teewut monsieur le ministre Yankhoba Diémé jël ay matuwaayam pour fagaru moo gën faju, ndax ku ne xam na ne gars yi moom mën na noo wax ak yow ba tënk ko, bis ba jot ñu teggi wax yooyee. Loolu waral ñu jël ay matuwaay ci Dakar Dem Dikk yi ngir bu ñu teggee yooyee Dakar Dem Dikk yii mën a doxal mbir mii. Loolu moom nan xam ne matuwaay yu am solo la. Loolu nag rupture bu ama am solo la, jéego yu am solo la, changement bu am solo la ci réew mi, ndax ku ne xam na ne fu tabaski masaan jotee wala korite wala màggal wala gàmmu wala benn événement boo xamante si nii bu mag la rek, ku ne xam na ne askanu Sénégal daana ci dund ay jafe-jafe yoo xamante si nii ci wàllu dem beeg dikk bi, nu la lu nun la ko nettaliwul rek, yow mi ko dund nun la lu la ci wax rek des na ci ay jafe-jafe yoo xamante si nii doon nañ ko teg ci kaw sénégalais yi. À grâce de état bii fi nekk, jafe-jafe yooyu ci la wàññeekoo. Te lii dafa nekk ay changement, nekk loo xamante si nii dafa yitteel askan wi, ba tax na dafa nekk loo xam ne dañ ko war a wax askan wi ñu di ko dégg. Askan wi xam ne yor nañ nguur goo xamante si nii li leen yor rek mooy yittey askan wi ak jàmmi askan wi ak naka la ñuy fexee ba nga xamante si nii coonay askan wi danañ ko wàññi bu baax a baax. Te coonay askan wi nag daf cee bokk bu événement yu mag yi amee, transporteurs yi bëgg leen a àgg fu leen yàlla àggut, loolu lañ ne loolu du fi amee tey te du fi amee suba. Moo waral seen liggéey, seen guddi, seen bëccëg, seen taxawaay lépp ñu jël ko jëme ko ci lu yombalal askan wi seen dem ak seen dikk ci tabaski bii ñu jëm incha allah. Moo waral ministre bi taxawaay bi nga xam ne def na ko ci Baux Maraîchers tey, képp koo xam ne ab sénégalais nga rafetlu nga ko. Di ko wax ne monsieur le ministre, fagaru moo gën faju. Dakar Dem Dikk yi nan taxaw, li war a taxaw ci wàllum transport lépp na taxaw, ndax kat sénégalais yàgg na noo fasanteeg ñoom ay wax ba àgg ca bis ba ñu tebbi ko, te askan wi sonn la lool ci wàllum dem ak dikk. Garage yi nu nekk la ñuy def clients yi respecté wuñ leen, bu neexee ba yàgg clients yi xaw a bëri ñu ne yokk nanu. Léegi nag loolu na nga ci jël say matuwaay, ndax ku ne xam na ne El Malick Ndiaye réussir na ko daaw, te yow tamit jàpp nañ ne di nga ko réussir ren jii incha allah, ndax ni nga ci teel a jóge, ni nga ci teel a waxee, ni nga ci teel a communiquer, surtout nga dem ba ci seen biir waxtaan ak ñoom, déclaration ba nga xamante si nii da nga koy def nga defee ko ci seen biir. Loolu lu am solo la, lu ñuy rafetlu la, ndax wàllum tabaski korité moom ku ne xam na ne sénégalais yàgg na cee sonn, waaye wax dëgg yàlla muy tabaski gii ñu jàll gis nañ ne coono yi wàññeeku na. Màggal gii ñu jàll tamit gis nañ ne coono yi wàññeeku na. Gàmmu gii ñu jàll gis nañ ne coono yi wàññeeku na. Booba nag kii ñuy wax El Malick Ndiaye moo fi nekkoon, léegi mu nekk président assemblée nationale. Yow ministre bi nga wuutu ko fi di Yankhoba Diémé, gis nañ ne la nga xam ne taxawoon na ko ci renégocier contrat yi nga xamante si nii moom lañ falsifié woon wala ci autoroute yi yëpp yaa nga ca taxaw comme nam ca taxawee woon. Bii tamit bul bàyyi, bul xaddi te bul dellu ginnaaw. Na nga xam ne lii ngeen fas yéenee taxawee, fas yéenee yombal dem bi ak dikk bi ci sénégalais yi. Sénégalais yi ñi ngi ci seen ginnaaw di leen ci déglu te di leen ci teewlu te am ci yéen yaakaar, ndax sénégalais yi ñu bëri ñi ngi naan ma Ndax ministre bi la ministre ba la defoon daaw dana def lu raw loolu? Ndax matuwaay yi kee yoroon dina def yu mel noonu? Mu ne leen kii dey jàpp naa ne yoon wa nga xamante si nii El Malick jaaroon na ca ba taxawu ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem tabaski ji, ñu dem tabaski ci jàmm, ci njëg gu yomb, te kun du leen teg fitna. Yaakaar naa ne dina ci def matuwaay bu am solo. Moo tax bi ma la gisee tey nga taxaw ci buntu gaaru boo maraîcher, dem ci sept places yi, dem ci car yi, dem ci biis yi, dem ci mini biis yi, dem ci transport bépp, waxtaan ak ñoom, sama xel dafa dal, sama yaakaar dolliku. Ma jàpp ne tabaski gii benn transporteur du sonal wala du teg lu jaaduwut kenn ci population bi mu di ko nangu. Gis ngeen liñ leen limal ci ay gaar, ay départ fi mu war a amee, te matuwaay yoo xamante si nii jëloon nañ ko daaw rek, jël nañu yu ko ëpp ren, incha allahu rabbi. Di ñaan Yàlla nit ñi tabaski ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, parce que réew mi loolu rek a fi war a am. Waruñu fee nangu benn koor boo xamante si nii day teg fitna population, parce que état bu Sénégal li ko fi indi mooy jàmmi askan wi. Loolu moo fi indi état Sénégal. Te ku nekk lim seetlu woon ci jamono yëla weesu mooy tabaski moom fitna askan wi la ci wàllum transport. Ku nekk ne xam ne ne daa wàññeeku na ren nag, gën suñu yaakaar gën na cee dolleeku bu baax a baax. Moo tax jéego yi nga defe woon boo maraîcher, ñi ngi koy rafetlu bu wér a wér.